Xale bii dafa jàngi ba jàpp ni jeexal na téere yi. Bi mu egsee, baay bi ni ko: yow sama doom, jàngi nga ba ñëw? Mu ni ko: waaw waaw. Mu ni ko: defe naa ne xam nga lu bari de. Xale bi ni ko: ah, yaakaar naa li ma umpule bareetul de. Baay bi ni ko: waaw, boo añee ba noppi na nga génn kër gi, boo doxee ba timis lépp loo gis mu jaaxal la ba jaxase sam xel, leeru la, boo dikkee dinaa la ko leeral. Xale bi génn di xool, lu ko romb rek jaaxal ko, waaye lu mu gën a dox gën a gis lu ko yéem. Waaye yooyu yépp mu bind ko, waaye la mu ca gën a takk cim xelam mu gën koo jaaxal mooy dafa romb ab dërëm, daa di for dërëm bi, daa di koy suul. Waaye saa yu suulee dërëm bi rekk, dërëm bi sulli ko waat. Beneen bi mu dox ba gis jaan, daw bëgg koo jàpp, waaye fu mu jubee jaan ji bëgg koo jàpp mu doon or, su ma ko bëggee jàpp mu doonaat jaan. Mu jaaxle, daa di wàññiku, daa di ñëw ni baayam: gis naa lu baree baree bari, waaye ñaar yi moom ci gën a jaaxal. Day def dërëm bi saa yu ma ko suulee mu sulli ko, ma bëggoon na nga leerama loolu. Baay bi ni ko: loolu kenn la koo xam ni dafa baax lool ciw askanam, di leen dimbali, bu seen bët xonqee mu taxaw, bu nu xewlee mu teew, teewal jëmmam, teewal alalam. Kooka la muy baax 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 baax, dana ca bari ñoo xam ni bëgguñu ko, jubluwuñ ko, waaye fu nu wéete dañu koy jëw, lu ñaaw lu nekk ñu di ko teg ci deram. Waaye kooka na nga xam ne mooy dërëm bi. Waaye li tax foo ko suule mu sulli ko waat mooy sunu boroom mi nga xam ne moo ko samp ci biir askan wi, moo ko yëkkati ba kenn mënul ci moom dara. Kon yow sama doom, loolu loo ciy jànge mooy loo am njariñ am njariñ am njariñ am njariñ, dana am ñoo xam ni neexoo leen, jubluwuñ la, fu ñu toll luy yàq sa der ci la ñuy dox guddi, ci la ñuy dox bëccëg, donte yow li ngay jëf lépp ngir saw askan rek moo tax, waaye sunu borom mi la samp moom moo lay yëkkati ba kenn du man ci yow dara. Mu ne ko ñaareel bi, jaan ji nga tiim bëgg koo jàpp mu doon or, soo ko bëggaatee jàpp mu delluwaat doon jaan ji. Loolu mooy mujjug jamono. Mujjug jamono dañuy defar ay fen ba mu nuru dëgg, nuru njariñ, fekk lépp dara du ci dëgg. Xale bi gën a jaaxle, nga xam ni kon bokk na ci màndarga yi mujjug jamono, bari waana loo tiim ni dëgg la fekk du dëgg, bari waana loo tiim ni diine la fekk du diine, bari waana loo tiim ni lii aw yiw la fekk loolu safaanub yiw la. Ndax lan? Dañuy jël ay fen organiser ko, rafetal ko, taaral ko, solal ko, sang ko ba mu set, takkaayal ko ba ku ko ni jàkk daat ni lii mooy dëgg. Jël nag la nga xam ne mooy diine te mooy dëgg te mooy ak mbaax te mooy ak njub, fexe ba taasal ko, taqal ko ba ku jóg jëm ci jàpp ni lii moo ko laalee torox. Mu ne ko loolu mooy jaan ji nga tiim, soo ko bëggee jàpp mu doon or ba nga ba sa xel dal, nga bëgg a téyewaat mu doon jaan. Xale bi ne ko kon man bàyyi la ma jàngi woon lépp ba jàpp ni jeexal naa téere yi, ndekete yoo sama njàng soriwul. Kon loolu muy lu am solo loo xam ne jullit bu nekk war nga koo bàyyi xel. Kon loolu mbokk yi dañ ko doon lay taaye waxtaan bi, waaye li nu fas yéene indi tey dëgg mooy jikko ji nu waxoon sànq, muy jikkoy baadoola. Baadoola ngay yërëm ba tax nga wan ko sa nit ku am njariñ ci bépp fànn, ngir bëgg mu di ko jàppale ak a taxawu ngir Yàlla sunu borom. Moom baadoola mu wiiri ca gannaaw di fa dem ci loodul yëkk ngir yàq sa digg ak moom, ngir bëgg faa yaatu.
Yow nga xat fa. Mën naa dem sax ba am fa cër bu mag bu dëgër boo fa mënatul am, ngir yàq na la fa ba nga yàqu yaxeet te yëgoo ko, ngir saytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel. Bu ko defee kii bett na ma rekk ngay daal di mujje ak kii nan la mën a mane lii. Baadoola nga naan dan ma invité añ wala reer, kaay gunge ma, mu ànd ak yow ba àgg, gis fa lu ko jaaxal ci wàllu xéewal, ci diggante bernde, ci ndawal walay naan, mu tàmbalee firfiri mel ni ku mësta mos dugub. Mbooleem li ci taabal ji xelam ne ci, te li ci taabal ji bari na bari waay boo xam ni teraangay bët la, waaye yéen ñi ko tiim mënu leen ko fee jële, ngir ku ko fi jële jóg fi. Moom baadoola muy wër palaat yi, lu ne mu ni ma mos ci, mënta ñàkk. Bët yi wiir wiiri, lu ne xelam ne ci, mënatu koo muñ, mu boole ca di wax waa lii lu mu nun ko togge, ak lii de tey laa ko mas a gis, lii de amul sunu kër, ak ndaki lii am na ci réew mi. Bu ko defee ñu di ko xool ak a wokkaate, yow ma ko fa indi ngay bëgg a dee ak gàcce, te moom du ko yëgal yaramam ngir tàmm na ko. Moo tax seet ki ngay àndal farata la, waaye bul def ku jóg rekk nga ni ko nan dem. Kaay añ, nga jël sa kuddu sukk xool xéewal gi, mu wóor la ni ñi la woo lii ñu tiim doyu leen, nga ni faax lekk ba ñëdd bool ba, yemoo ca nga naan dolli ma, añ bi neex na, ana ma caat mi. Bu ko defee ki la woo daa di am gàcce te yow doo ko yëgal sa yaram. Li gën daal mooy kaay añ, nga sukk mos tuuti daan ni neex na bari na, dama xéewlu léegi baa xiifuma, ngir sàmm sa dignité ak xam li xew. Loolu nag moo di yar, moo di nite. Te it nit ku nite war naa xam ni bëgg lekk ba mu ëpp bokk na ci màndargay bëgg àdduna, te it day wawal xol, di la tàyyee loo ci jaamu Yàlla. Baadoolo moo lay abal mbubb mu rafet mu ko kenn xamewul, nga sol ko génn, ngeen dem daje bokk benn jotaay, mu lay contrôler ak a xool ak a bàyyi xel, di la xool xooli mooy li nga sol tilim baa mu taas ba ñépp xam ni mbub mii moo la ko aal, ngir geste baadoolaam yi muy def te du ko yëgal yaramam. Baadoola ngay toogal sa téléphone sonné, mu perte réseau, jaaxle ngir dañ kumpa ak bëgg xam koy waxal ak looy wax ak moom. Bu ko defee mu la yërndu ak a bàyyi xel ak a juut juuti ngir bañ li ngay wax ump ko, wala ngay manipuler ak a message muy dawal bët yi jëme ci yow ngir xam li ngay bind ak li ngay wax. Bariwaana koo dendal mu nekk ci boppam, nga jàpp ni la muy def ñor na ko wala la muy wax ñor na ko, fekk yow li ngay wax ci sa téléphone wala li ngay liir wala message bi ngay envoyé, xelam ak i bëtam lépp mi ngi ci ngir bëgg koo xam. Loolu nag ak dañ kumpa la, waaye ak baadoola la. Baadoola yi ñëw ci xew ànd ak mbooloo, fekk fa mbooloo, kër gi am benn wanak muy benn toilette, ñépp maase soxla ko, ku dugg def farata génn ngir xam ni bis bi moo ko laaj. Baadoola dugg def fa waxtu di ñandu ak a xaaxtandiku ak a xaddamiku ca kaw, yàgg fa lool ba ñi ko xamul tiit defe ni sax daa am lu ko dal ci biir wanag wi te ñoom yëguñu ko, fekk tàmm lu bon rekk moo ko dal ak ñàkk a xam ni yàgg ci wanag day sabab jàngoro yu bari. Bari waa na lu dal doomu aadama teew wér, fekk yàgg ci wanag moo ko ko teg. Dana taxit nit ñi jéppi la ak a jëw ak a tudd sa mbaadoola. Jamono ji xeeti tawat yi bari na lool ba ñu bari mënatuñoo toog toogaay bu yàgg, Te safunu tuur ndox. Yow nga ne ci wanag wi mel ni ku nekk sa néeg, fàtte ni ki ci biti yow lay xaar, te ku la fëgg nga mer mbaa ngay xultu. Lii du respect, du nite, te it yablu sa bopp la. Te it na nga xam ni lépp luñ la wax ca mbooloo ma ne la bir ni tàmm gi nga tàmm yàgg ci wanag moo la ko teg. Bu mënta ñàkk ci yow, muñal ba dem sa kër. Bu la neexee sax yóbbaale ca wanag wa sa baraada ak sa kaas, yow la concerné. Waaye sédd nit ñi cër am na solo lool, rawatina ci loo xam ni yàgg ñépp ci am aajo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana digle loo xam ni kenn ku ne war nga ko bàyyi xel ci booy dugg ci wanag ak booy génne. Moo tax Sëriñ Soxaybu Mbàkke leeral ñu ko. Sëriñ Soxaybu lan la wax? Dañu sopp nañu nag booy dugg ci wanag nga jiital sa tànkub càmmoñ, te bala ngaa dugg nga wax bismillah, allahumma inni a'uuzu bika minal xubusi wal xabaa'is. Waaye nag boo duggee ba ci biir dootoo ko wax. Booy génn nga jiital sa tànkum ndeyjoor, wax bismillah, alhamdulillahi allazi azhaba anni aza wa afani. Bu dee ab àll nag, bala ngaa wuññi sa awra nga koy wax, maanaam bala ngaa summi li nga sol ak boo noppee ba muuraat ko.